Kon fu ngeen toll deel wut ñaan yu leen musal ci ab noon ak pexeem. Kon dëddale lu am la. Léegi nag bu amee ba pare, pour nga saafara ko, juñu naa la ko léegi. Falax ak Naas da koy dindi. Keroog maa ngi lay jox benn aaya. Xaw ma kon maanaam wa nasaxnaa maa fii suduurihim min xillin fan yëpp semaine bi passé. Lépp lu nit ko xol bu bon def ci yow, aaya bu boo ko bindee aradu araf yi, boo ko seetee 11 araf rek la, nga def ko 11 yoon. Jàmb ko, nuggal ndox def ci xorom, sangoo ko, da koy dindi.
Incha Allah.
Joxoon naa la fi jiite man tabat yadaa bi
Waaw, fi ji.
100 fois, mu ànd ak xul yaa ayyuhal kaafiruun ak falaxe ak naasi ak lixlaas, bu ci ne une fois nga boole ko laalo ñax, day dindi liggéey, da koy toj.
Sangoo ko ñaata fan?
Sept.
7 jours.
Waaw, trois sax baax na, mais sept moo gën a wóor. Gis nga Faatiha bi ànd ba in yaakaadu, gars yi yu bari dañu koy jariñoo.
Nekkaatu.
Chaque aaya Faatiha benn ba in yaakaadu des na ko lay staxoon ak website ndama sama sikra wa yaqulun innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Dafa yooyu yëpp day dindi dëddale. Ah waaw, loolu lay dëddale daal, mooy ki nga gën a bëgg nga xëy xëy bañ ko tax xamoo lu tax. Boo nee ba sëy ba yàqu ngay toog ne ay man ay sax sama xol bépp moo ci nekk.
Ndeysaan.
Te wax naa la lu tax nga dem nga génn kër gi ba noppi. Yow nga gëm ni man damaa baaxut.
Ndeysaan.
Parce que dañoo juboo déggoo suñ say neex, ma xëy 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 dëkkal la foo dëkkut di la yàq musiba ba nga dem nag. Xam nga dëddale boo génnee kër gi toj na. Ma doog a ñëwaat nag sama xel nag